Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Sëriñ Abdou Samad Souhaïbou ak mbooleem ñi nekk ci As-Samadiyya yëpp, ay di ko ñaanal julli ñëpp, di nuyu baax coordinateur Sëriñ Mourtala. Noo ngi siyaar ñëpp. Dem beeg tey ñu fa seene waxtaane may Sëriñ Tuubaa yi. Ay may nag bala ko nit a am, ay may nag Yàlla du ko jox ku jikkoom ñaaw. May ya gën nag a tax may wax, ndax Yàlla ay xéewalam muy wërsëg wi muy jox nit, xool ci ku ko bañ ak ku ko gëm ak ku ko nangoo jaamu Yàlla, waaye ay jagle moom, ay taxsis moom, Yàlla du ko jox ku ko bëggul. Ku mu koy jox rek ku ko yëg nga. Sëñ Tuubaa nag, li Sëñ Musaa Ka wax ni dafa rafet jëf, saf xorom, du wax te réewul, bari teggin ci ku mu gis ngir boromam. Njol Màkka daal lay sigaree, soo ko tuddaa mu daal di ree, giñ naa ñi dawuñ sore, jikkoom ya waar na xarnu bi. Dëgg la, ndax ca Gabon nee na bi mu demee ba gëj a lekk ndawal, mu jël poté sardine yi xewlu ci. Nee na ci changé mu raxasu ba set, munta fexe ba xet gi dañ, dafa dig kàddu borom gi, mu ni ko bul ko lekkati, yaa ngi lor yonent bi, ndax foo toll mi ngi sa wet. Kon bu Sëñ Musaa Ka ne njool Màkka daal lay sigaree, soo ko tuddaa mu daal di ree, giñ na ni dawuñu soree, jikkoom ya waar na xarnu bi. Jikko ju rafet la yor joo xam ne bu ngeen toogee rek nga dolli ko. Moo tax Sëñ Musaa Ka ni fab na ca xeeru lan biyaa yi jikko yi raw yu lawliyaa yi. Dëgg la, jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yor moo raw jikko yi wàllu yi, daan ni moo raw xiyaaru lasfiyaa yi, ndendam amul ci xarnu bi. Dëddoom gu mat ga mu jagoo, ak am gu mat ga mu jagoo, ak muñ gu réy ga mu sagoo, mus la tawat ci xarnu bi. Ani nattoom yu rëy yam daa tegoo te teewu ko ànd ak sagoom, te am na mbóot yu mu fegoo te du ko def ci xarnu bi. Waaw, bu ko neexoon li ko tubaab bi teg ci mitit yëpp, bu ko neexoon benn bis lay jeex. Am na ay mbóot, mooy ay sekkare yu mu fege lii, waaye defu ko ngir bëgg a nangu dogalu Yàlla bi ci moom rek, ak gën a yaatal ak mën a muñam. Sëñ Tuubaa wàccoon ak taalibe yi nag, ndax daf ñoo bindal téere xam-xam yu tawxiid, tasawuf, fiq, lépp luy tax nit xam diineem rek defal nañu ko. Gëm Yàlla, lislaam ju rafet nag. Bi loolu lépp jàllee nag, dundam gi li ci des lépp mu jël ko jëme ko ci jaamu Yàlla ak Rasulullah, waaye jaare ko ci Alxuraan ak hadis. Ilal kitaabi wala hadisin sharafa xal bi wa xaala bi bi maxi Mustafa. Daal di wax ni sant naa Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla mi ma génn ci fitnay Iblis. Moo tax may faral di wax ni képp ko wax kurul Sëñ Tuubaa, boo xasee Iblis bu ko neexee fayyu, ndax def nga bis lu ko bégloo, waaye borom Tuubaa mus cee jaar. Moo tax mu ni alhamdulilahi lay si axarjani min yeddi Iblis a kasiri fitani. Sant naa Yàlla bu baax, Yàlla mi ma génne ci loxo Iblis ak fitnaam. Fan la la jëme? Mu ni xanaa mu jéema ci liggéeyal Alxuraan ak Seydina Muhammad, ilal huda wa bi xidmatil kitaabi wa xidmatil muxtaari si sawaab. Sëñ Tuubaa dafa mus neexitu jaamu Yàlla ba mënatul ko bàyyi, mënatul a bëgg lu dul Yàlla. Doxtu xalaawata xibaadatal jamil fa li si waaye rida lastu amil, rida waxu lastu amil. Moo tax daan wax ni Yàlla mooy sama borom, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila, allahu rabbi wa nabi muhammadun wasilati wa nixma samadu. Sëñ Tuubaa joxe kat la woon, ba pare jamono bekkoor la dàq joxe. Moo tax mu ni sama joxe googu, Yàlla mi nga xam ne ab joxe kat la, moo jox loo xam ne nii dàq na ci man bekkoor, waaye dàq na ci man mboolem balaa, wala ba noppi jox ma mbégte mu rëy rëy, moo far balaa far bekkoor. Bu fekkoon du joxe kat nag, Yàlla ci boppam du ko jox teraanga yu bari yi, waaye day ab joxe kat, mën a maye, tabe. Moo tax mu ni axtaani allahu wa ni'mal muxti bishran maha kulla balaa waxaxti. Sëñ Tuubaa day faral di wax ni sama aljana mooy tagg yi may tagg Rasulullah yi, sama nguur mooy tagg yi may tagg Rasulullah yi, sama gaal gi may dugg sax mooy sama tagg yi may tagg Rasulullah yi. Matxu rasulullahi saara mulki wa jannati wa junnati wa fulki. Tagg naa ko ci lu nëbbu.
Tagg ko ci lu feeñ, tagg yi ma ko tagg gàcceel na dex yi ak géej yi. Madaxtuhu fi sirri wal jihaari bi mux jëlil buhuri wal anhaari. Ay at laa ko tagg, ay at laa ko tagg te musuma tricher. Madaxtuhu muddata ahwaamin bila xissin wa xidmatin bi ñuy taqabala. Loolu li nga ci dégg mooy lam waxan Rasulullah yi wax ni mboolem nit ñi moo ci gën a laa biir. Nasiun bila xissin alimun muallimun, aji xam la ba pare di ko xamlewaat. Saqiyun bila mannin kalaaman yu layinu, dafa tabe, dafa tabe Sayyidina Muhammad salama ba pare dafa laabir ci du tricher, dafa tabe ci ay waxam, dafa nooy te bu la joxee du la ñax. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ni man tagg naa Rasulullah ay tagg ay at yoo xam ne tricher wu ma ci. Madaxtuhu muddata ahwaamin bila xissin wa xidmatin bi ñuy taqabala. Seen émission bii di Borom Tuubaa, ñu ñëw ci may Serigne Touba yi. Serigne Touba day wax ni tagg yi ma tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam amee naa ci sama yëf bopp, sama jagle bopp yoo xam ni kenn kenn amu ko. Xam nga li tax mbirum Serigne Touba yéeme nag mooy bu dee boo doonee ab gëstukat da ngay jàng xasida ba mu yàgg nga yem ci may gu Serigne Touba ni Yàlla may na ma ko. Bu dee ab gëstukat nga nag nga doxaat ba gis beneen téere wàllu wu ni Yàlla may na ma may gii, nga xool ko mu dëppoog mayug Sëñ Tuubaa ga. Fii Sëñ Tuubaa dul yemee kenn wàlliyu nag day jekk ba mu yàgg mu ni Yàlla bi ma joxee lii man képp ci man la ko yemale, keneen dootu kam. Loolu la Sëñ Tuubaa nuróowul ak kenn. Moo tax mu ni tagg Rasulullaay am naa ci sama jagle bopp. Ilaya xaada mat xuxoo maa xaada minal xasaisi ridan fan xaada. Am naa ci tamit loo xam ne kenn dootu ko am ba faw. Niltu bi maxtil muntaxa malam yokku ni xattu li xer yi wa bii fustu bi ku ni. Lii rek moo tax muy wax naan Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ci boppam moo ko ni ñi tagg Rasulullah yi bari na lool, waaye sa tagg yee ma ci dàqal. Nee na li ma bind moo dàqal Yàlla. Kitaabati lil wara ahabu min xatti xayriya wali man yuhib. Sëñ Tuubaa nee na moo tax tagg Rasulullah gii ma nekk ak lu baax lii ma nekk, ku ma ci bëgg jële ab dof laa la jàppe ku dese. Shafiha man arada an yasir fu nii an xidmatil muxtari babil minani. Moo tax Yàlla def na ma sama mbind moo gën a Yàlla gënal Muhammad. Wajxal kitaabati ilallahi ahab min kulli xattin wa ilal maahi ahab. Léeg-léeg nga dégg na ku naan wajxal la wax day ñaan, waaye Sëñ Tuubaa wajxalam ju mu wax rek lu Yàlla nangu la. Ndax wax na ci xasida gi ni lu ma mës a bind Yàlla nangu na ko, moo xam way la moo xam wesar la. Yaa man bi jaahihi xabilta xalami wa suntani xan maradin wa alami. Moo tax mu ni Sëñ Tuubaa nee na barkeb mbind muy barkeb tagg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam man mii la ko Yàlla jox. Ilaya xaada yubnal xatti wa maddu rabbi araaxa matti. Loo tax sama daraja fa Yàlla mooy doon gi ma doon mbégteem soldaar Yàlla yi. Soldaar sépp man la ñuy bége. Darajati hinda ilahillahi kaw nii bu sarat li jundillahi. Moo tax Yàlla gërëm na ma, Muhammad sallallahu alayhi wasallam gërëm na ma, te ngërëm lu sax dàkk la. Radiya anillah wal muxtaaru riddan bihi yeddow ma axtaaru. Yàlla yëkkati na ma ba ma kawe, mu jox ma xéewal yoo xam ne man képp maa ko laq. Rafaxtu lillahi wari sooli kulliyati wa xustu xayra sooli. Nee na Yàlla defal na ma loo xam ni ci moom man rek maa ko am, te Yàlla dara tawu ko. Dama ëffal ci boppam ni ma bool naa la ci sama bopp. Ila ya xadal law maa yu asiru lii fii i zuhri woolu mu asiru. Moo tax Sëñ Tuubaa ne lépp loo amul njariñ Yàlla dàqal na ma ko mu dem feneen. Mbooleem njariñ itam Yàlla man la ko jox ma koy jariñoo. Nafaali xëyri kulla ma la yen fahu wali xaada maa bii antafihu. Moo tax Yàlla miy jariñe njariñ na ma njariñ loo xam ne sama jëfi aada muy sama lekk sama naan, boo lëggee ba nu dem ci bis ci pencum Yàlla ma sama lekk ak naan googu moo jëfi sang saay tolloo. Nafa xani naafiwu fii xaadaati xataa xadat ka xamali saadaati. Boo lëggee moo jëfi sang saay tolloo, dina mel ni jëfi sang sa. Moo tax Sëñ Tuubaa booy wër ko Yàlla dimbali, jàppale Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa Yàlla dañ woon Rasulullah yéen ñi njort duma ko dimbali dinaa ko dimbali. Man kaana yasunnu an la yansuru llahu fi dunya wal axira fal yamdud bi sababin ila samaayi sumal yaqtax fal yansur Ali sibana kaydoo maa yaxisu. Dinaa ko dimbali de. Sëñ Tuubaa nag nee na booy wër ko Yàlla dimbali mooy man mii. Yàlla daf ma ndimbali ba ndimbali sax kawe na sama njort. Moo tax lu ma néewloon rek Yàlla baril na ko. Nasartani nasran yafooqu zanni kasarta xulliya bi xayri man ni. Sëñ Tuubaa nee na jaamu Yàlla bañ ko bokkaale rek laa nekk ak liggéeyal sang sama sang ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbuduhu Yàlla bila ishraaki waqdimul maahi bistim saaki. Sëñ Tuubaa ne nekk gi ma nekk jaamu Yàlla, nekk soppe borom bi, nekk liggéeykatu Rasulullah yi moo fegal bépp caaxaan. Kaw ni ya abdan wa habiban lil ilah xadima ahmada kafaani kulallah. Ci la ma Yàlla fegale bépp caaxaan.
Sama roogi man Sëñ Tuubaa, Yàlla da koy wommat jëme ko ci lu baax rek ba këram du gàjj na, ci mbégte lay nekk. Sama roogi dara naqariw ma, ndax du ma ci def, du ma def lu naqari Yàlla, duma ko wax, duma ko jëf. Ilal jinaani xaada rabbi rooxi bil basti wa tabshiri wa tasrixi. Moo tax man sama doon xaritub Yàlla nee na buul de, nekk bi ma nekk xaritub Yàlla, ku am basiratu xal bi rek xam nga ni Yàlla xaritam laa. Lam yax fa kaw nii xalila lay xalila abdi ibni Abdullahi, xaritu doomi Abdullahi jag Amina laa. Waaye kaw nii abdan wa xayban ila xadim ahmada kafani kula la. Sëñ Tuubaa daal di wax ni Yàlla defal na ma teraanga joo xam ne nii hadis ak Alxuraan ñoom ñëpp dañoo daw ñëw ci man. Yàlla sax moo ma ko taawilal, te Yàlla moo ni woon Alxuraan maa xam taawil wa maa yaxlamu taawilu illallahu raasixuuna fil ilmi yaquluuna amana. Waaye Sëñ Tuubaa nee na Alxuraan daw na ñëw ci man, hadis yoon sa salama daw na ñëw ci man. Faral yel xuraanu wal hadisu wan xaadili taawilu wa taxadisu faralil kitaabu wal islaamu wa ummatul maahi fala ulaamu. Xeetu yonte bi Yàlla man mi leen ruse. Wax na it kitaabati sarat ka saxi saabixina al awalina wa taradal abixina. Nee na it damm xoroofi li fi xaali saabixina al awalina radal abixina. Yàlla mi fi jiitu woon te moo fi des moo jël sama liggéey bépp boole ko jëfi saxaaba ya. Domma bi jaahil asimi xidami li xidami sihaabi yaasal xidam. Yàlla moo ma defar, defar sama mbir, defar sama lépp ba ma nekk ci géej ga. Yàlla daf ma suturaal, defar sama lépp. Tiraasi wa amwaali wa xissati wa alati maddi xillasi fil wax ramba xaalati. Sama sutura, sama alal, sama tedd nga lépp Yàlla la. Ki Yàlla waxoon in ani tabi millata Ibrahima anifan, nee na kooka ay mayam day ñëw ci man jamono bu nekk. Itam tadaxtul muntaxaal isam tadaxtul muxtafa wajjaxa nada alayhi salaama man kafaanil mu fan man kafaanil mu fandida. Sëñ Tuubaa nee na saa yi ma tàgge Rasulullahi rek Iblis day daw samp xelam wax isam tadaxtul muntaxaa la si sabax tafdiluhu bakkal lahin wa abax. Waaye isam tadaxtul muntaxaa su jaaxa saaxa li xeri badalin aw jaaxa. Saa yu ma yëgee feebar ci sama jëmm rek ba jël sama xalima tagg Rasulullahi, sama feebar da daaj dañ. Waaye Yàlla jox na ma cër yoo xam ne ci tagg Rasulullahi ak ay may yoo xam ni benn kenn dootu am cër bi, cër yoo xam ne kenn dootu ko am la. Saxaaniya saxyan lam yakun xattu misluhu wala xaada fi daarin ma faaxa min xismi. Yéen nee na adduna ak alaxira nag cër yi ma ci am kenn dootu ko am. Mbaaxam googu ak mayam yooyu moo tax benn waykat daf koy wax ni Sëriñ Tuubaa sama mbër du ragal, tire nañ koy fital ak i nog yu nu yafal bëgg jël bakkanam, te taxul fit wa dem, taxuloon ko wedam ci di way yonenam, dëgëral pas-pasam. Dafa kàbbar ci ndox bata nasaraan sa fëx, ñu ne tey day mëbëx bi la bis mooy bisam. Lamraan ak Gabon ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ, ba mu dellu see la tong ñene woon ci wetam. Modou Bamba di mbër jàpp nasaraan bi tër te génnewul gobar, lii rek doy na ndam. Waaw, moom de yorutoon jaasi, yorul xeej. Xasida yi la waxan ni mooy jaasi, mooy xeejam, ndax wax na ni lastu axaafu xayri rabbiya wala arjo siwa wa xasbiya maw ilaa. Ñàkk ragal googu ku dul Yàlla moo tax ba lislaam ji mu nekkoon di ko dëgmal, di ko liggéeyal, Yàlla jox ko ko. Boobu tax mu ni Yàlla jox na ma barkeb lislaam, te ku mu naqari ci gàcce ngi dëkk, ku léwut ak man di nga daanu. Barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xajilat. Yàlla moom la na ma lépp lu baax ba noppi dëgëral ma, jox ma ba ma doyal, ba defal ma santé piir, mu wéral ma. Man laktani makkantani axnaytani saxaxtani aslaxtali xadaytani. Bokk na ci teraangaam yi tax muy sant Yàlla, Alxuraan day wattu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di ko wattu. Yàlla kat ba muy wax ca sóoratu Xijri dafa wax ni inna nahnu, noonu Yàlla nasal naa ñu wàcc Alxuraan, waaye wa inna loola xaafisun, noo koy wattu. Moo tax bu Sëñ Tuubaa ne Alxuraan dama koy wattu, mu di ma wattu, wax Yàlla ja da ci daal di duggaale. Xaafisa bi lawul kitaab wal kitaab xaafisa nii lam yanu umri xitaab. Nee na sax àgg naa ci bu may jàng baat yi, baat bu nekk daf may woo ngir yàkkamti ma jàng ko, baat yee may woo ngir ma jàng leen. Dax nil alfaasa li tilaawa waxaadinil maxnaa ilal xalaawa. Bu ma koy jàng Yàlla mooy womatal sax maxnaa yi, yaqudilil maxnaa ilaahi samadu wali xaada lafsuhu Muhammadu. Sëñ Tuubaa nee na looloo tax sant gi may sant sama boroom jamono bu nekk ma di ko dolli, Yàlla la laa doyloo, moo jox ba ma doyal, moo tax ma koy sant fu ma toll. Anaa la ni law nawaa la ni yux nii fa xultu saakira bi ne mu wax ni nee sant naa Yàlla bu baax a baax, Yàlla mi ma fayul ci sama noon yi, moo ma fayul de. Anta lisi min xidal islaami muntaqimun wala yéen taqamte bi maa lii xarta Yàlla. Foofu dañ fi dégg li Sëñ Tuubaa noonu lislaam rek la jàppee ay noonam, waaye ko bañu lislaam rek deful ak noonu.
Wax na it ni Yàlla jox na ma lam joxoon ñu baax ña, ba noppi fegal ma mboolem samay noon. Ñu baax ñi nag loolu lañ amut, ñu ci bari seeni noon dañ leen a gàllankoor ci dogalub Yàlla. Sëñ bi nag ay noonam ba tey donc mënaluñ ko dara. Axtaytani innakal muxti munal kurama kafaytani jumlatal ahdaay Yàlla. Moo tax mu ni sant naa Yàlla mi nga xam ne moo ma fàttaloo sama, moo ma jox taraanga yi fàttaloo ma sama coono ya, taraanga yu bari yi moo ma fàttaloo sama nattu ya. Naajatukal yow ma yaa man kuntali karaman yaa muxdiyan jóodo balwaaya yun siin yi. Sëñ Tuubaa nee na sama xol jëmee naa ko ci sama borom di ko sant fu ma toll. Sama mbëggeel googu nga am ci Yàlla mi ngi mel luy ñaas sama xol bi. Tawajjuhal xalbu mi nii bi sukkari loxo bi xidmatil mustafa wasaxu yekk wi ni. Sëñ Tuubaa nee na sant naa Yàlla bu baax a baax a baax, ndax borom Tuubaa dañu woon loo bëgg a bari le lebal ko Yàlla, loo bëgg mu ñoŋ dénk ko Yàlla, foo bëgg a àgg doxal jëm ca, loo bëgg am ndam dee ko nëbb, ku la jikkoom doy dee ko roy, koo bañ a mel ni moom dee ko sori. Loolu dénkaane bi Sëñ Tuubaa la woon, waaye lii mu wax nii moom da caa nekkoon. Wax na it ni xustu xayaatan laa turaa li xëyri mujjatan bàyyi li xëyri, kéemtaanug Sëñ Tuubaa gi kenn amu ko. Moo tax ko bari woon ni tur la, bari tur nag day tegtale mbër. Ahmadu Muhammad Mahmud al Cheikhu Cheikhul Akbar al Karimu al Sali al Xutbul Xawsu Fardu Jaamiu Saahibu Tuuba al Majidu al Aashiqul Akbar al Mujahidul Akbar Abdul Fatah Xadimu Rasul. Sëñ Tuubaa ko bari woon tur la, Xadimu Rasul tamit, waaye mbaax gi foo ko takk da koy wees, ndax bëggum bëgg taalibe yi moo tax mu ne woon Yàlla ku aju ci man bu mu yàqule. Taalibe bi Sëñ Tuubaa du yàqule. Ihfas kulla man taalaxa biya min kulli ma yufsidu shahnan rabbiya, waaye habliya kaw nii nafa man taalaxoo biya li wajhika fa antal mutlixu naafixu bin fax kulla man taalaxa biya li wajhika wa kulli atlixa, waaye bi di xiyaali bila bukaay, walaay sa njaboot gi duñu jooy. Wax na it ni wasif xasaaba nari an jumlati man biya taalaxoo min nab naa i saman. Sëñ Tuubaa ku bëggoon Yàlla la te kennal ko, waaye xoolal mbaax gi ak ni mu tabee ni mu goree, sunu borom yëkkati ko mu kawe lool ba tax mu naan rafaxani raafihu fawxal kurama bi lefte xaarin bi mu naa lam taruma. Yàlla yëkkati na ma ba ma kawee ñu tedd ñëpp, waaye puukare taxul ma di ko wax, dama koy sant borom bi. Moo tax sëñ Moussa Ka ni woon boo ko joxee dana la jox, boo ko joxul mu di la jox. Fii moom fii la mbaax yam, te du la jànni, du la ñax, te du la wor, te du la nax. Boo ko mooyee mu di la may, boo koy jëfal mu di la fay, boo ko bañee mu di la jey ba xëy la not nga ni sërëx. Boo ko meree du la mere, boo ko soree du la sori, boo gorewul moom mu gore. Kii ku ko bañ da nga torox. Moo tax moom kenn la defoon wasilaam muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sunna moo nekkoon ab toolam bu muy bay. Busuuri kitaabu lay wa sunnati lati bi antami amaanaahu basooru. Iman ak lislaam mooy goppam bi muy bayee. Mandóob ak waajib la def mbubam, len li mu kaala woo ko rafet jikko mooy ay dàllam. Sëñ Moussa Ka nee na murit na foofee kem samaani xijajin la Yàlla sasoon Moussa la tobbil Serigne Touba, mu fab baatinam jox Moustapha mi wasilatoom, te fab saayiram jox gaaya noonu ak Serigne Touba, mu def sunna muy toolam bu muy xëy di wër di bay. Fal imaanu wal islaamu goppub Serigne Touba, mu fab waajib ak mandóob mbubboo lii mu kaala woo rafet jikko di dàllam yi lu xar ba dem Touba. Matal na la daa maa yomb lañ wala rente woon ba naa ndox ma wasal andi ni maay Serigne Touba. Maa xaa moom Serigne Touba andil kaw ni xaayibun nattu yeneen ak Moussa la dàmbel Serigne Touba. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm, defal ko mbooleem kuy diglu waxtaan wi ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf, ñu yemale ko foofu ba beneen yoon ñu ñëwaat ci may Serigne Touba yi seen émission Borom Touba. Serigne Touba mii may wax nag mooy moo fi waxoon ni te loola ci la nekk, moom la gëm ba wuy ji boromam, waaye du fi jug. Moo ne woon man jaamu Yàlla laa, xaritam laa, soppeem laa. Xarit ak soppe nag du benn, soppee gën a foor xarit. Xarit kooko doonal daa am leen liyee, bu loola jeexee xarit ga dog, waaye soppe da ngay bëgg sax koo xamut, wala soppe gën a foor. Sëñ Tuubaa nag nee na Yàlla ñi ma ko bëgge la ma bëgge, ab jaamam laa, mooy sama buur, soppeem laa, xaritam laa, moom sama soppe la, sama xarita. Inni loo xabdun wa xillun xibbu wa huwa li xillun wa xibbun rabbu. Sama diine tam mooy doon gi ma doon jaamu Yàlla buy liggéeyal Muhammad alayhi salaam. Diini ya kaw nii abda rabbi wa xadim li rasulihi lasi li rasuli lasi asiyaadun tëddoom. Sëñ Tuubaa nee na sama diine mooy jaamu gi may jaamu, gi ma nekk jaamu Yàlla, nekk leekatu Muhammad. Diini ya xibaadatul ilahi naasi bi xubbi muxtaari minal unaas. Man adduna ak alaxira jaamu Yàlla képp laa fi bëgg a doon buy liggéeyal Seydina Muhammad.
Bi anni daarini xabdallahi xadima xabdi ibni Abdullahi. Moo tax jullit yu góor yi ak yu jigéen ñi ñëpp bëgg naa leen. Muhibba kulli muslimin wa muslima, mu buxida kulli mujrimin wa mujrima. Sëñ Tuubaa nee na bëgg nga bëgg Rasulullahi doy na ma walif may bëgg leneen. Xanimtu xubbal Mustafa waqta fii bi saaka fal muxtaa kafaafan yakta fii. Moo tax li ma Yàlla terale mooy lépp lu may bëgg wala ma koy bañ, Yàlla rek mooy tax. Akrami law bi hubbi fiihi wal buxdu fiihi wa huwa asta fiihi. Moo tax sama lépp jëmee naa ko Yàlla ak Rasulullahi, ba am naa lépp lu ma bëgg làq naa ko. Taman musuma def fi ndaw kat, musuma def fi caaxaan. Yaa xeera maaxi maha junaahi maal misaay waxta sabaa yi. Moo tax sama dund gépp ma jeexal ko ci bëgg Yàlla ak liggéeyal ko. Antal karimu anal xadimu dahru uddimu fi kasana yi. Wax na ko lu bari. Yàlla lu ma lay ñaan àdduna alaxira, maa ngi bëgg daal may liggéeyal Muhammad ba faw. Habli bi jaayil asimi kaw nii loo una wa fi xadin xadimi. Bi ko Yàlla dangoo ñaan gi rek, mu ni Yàlla def na ma ko sax. Daaxawtu rabbi wa duwaaye yu jib kaw nii Abdullahi xaadimal xabib. Mu siñal ma nag ni ma la tudde Abdul Xadim, samaytani xat an bi abdikal xadimi yaa man yaxudu li busaaratin taddoom. Loolu nag Sëriñ Tuubaa leeral na lépp ne maay xaadim rasul daral wara ànd ni Abdullahi xadima abdin Abdullahi. Loolu leen ñëpp la leer. Moo tax nee na sama daraja mooy doon gi ma nekk jaamu Yàlla di liggéeyal si yoon sosalama dara ci ti kaw nii Abdullahi xadima abdi ibni Abdullahi. Moo tax sama texe ak doon gi ma doon jaamu Yàlla di liggéeyal Muhammad, Yàlla da ko garanté. Saxaadati bi xayri mahwin kutibat wa kaw ni al abdal xadima xat sabat. Loolu tax ba sëñ Moussa Ka nee na sëñ Tuubaa ci boppam dara musu koo tënk, dara musu koo tënk. Borom fit wu rëy la woon, fitam waa gën a rëy, mel ni Abdou Jàmbar. Amul soxla ci capitaine wareewi soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma roona de pees, xolam baa gën a leer lamp bu nu jafal mees. Su cëree nelawit xol ba moom ma ngay xool, su nekkul di bit boo ma nga yëri mool, su gët yee nelawit roog a dem aras moom. Xanaa war na buraax mbaa mu war ci xay soom te lay laa du côté dem ca pays diwaan ca passion yi ñu sacré jàlla ca lay naan. Lii nag mooy faxasuma barasat layla bi bahjatiha hanaha tawalaw ilal mawla bi taati laxad xaba miya rijala xayba kama masa sharaban asala xayba. Borom taar bi le semmal na saaru mbargaan, tabaarak ma jàngal ko saaru furxaan, te semmal na ña daaway arab ca daymaan, te jaaxal na ña daaway ajam ci sodaan, te yaaram yi fi daaway ngëneeli adnaan ka buusayrin wakkax bun géwal ba xasaan. Boo taw det ñëwaatoon nga mel ni Muusa, bu injil ñëwaatoon nga far di Xiisa, sa boora gi nga làmboo ba mel ni Daawud, te furxaanu nga yeesal ba far di Mahmud. Sa géeju xikkamit raw na géeju Luqmaan, sa waxtaanu xadis sit sewal na Nuxmaan. Xasaayid yi nga taalif mu ne su ko mool, xajaay bi yi nga feeñal mu ne su ko jël. Sa téere xasidaay mbooti lawxi ma foos, boroom kun di la gàgganti bàkk yaa fees. Ca mulkoog malakoot ngay fanaane majjal, malaakay jabaroot wër la far di sabbal. Xawaarix yi fi yoneen daa xare baax, xalaatal nga ko waa Mbàkke Bàmba yaa baax. Moo ji saati rasul yi sa xeeti xar baax, xanaa yaaw daa Mbàkke gënee fu laa baax. La yoneen note woon noonu buuri xaxtaan, la saawaay note mbaaxaan fa daru ma naan. Sa mbootum xalimaro da buusu Muusa, te way da ya nga dekkal te woon na Isa. Ndekoo tefli solar yu tofal ko busra, mu tàggoog la ri dunya kasa ak uxra. Lan noohin yabe gaalam nga fulku masoon, la saawaay defi talif ca fulku masoon. Ca gis nga Sëñ Tuubaa kat nee na fulku masoon bi ma koy taalif dama ci dee rek sama borom, mu tax sama teraanga bari. Naajeytoo bi fulkeel masooni wala yaxoodul bisra kulla xiini, waxtu ne Yàlla ngi womatal mbégte. La Yunus note géejëm ba jëndoo sabal, la saawaay note galwaa ñu yëpp ko ci gaal. La Ibrahima def taali gaay yi Namroos, la def la bay daa wax ko ki même soos. Maxaamaatu ko xaabat li man tajalla xanil jili foylu li man tawalla. Karaamaati rijaale yi sa mbobitum néeg, place yi ñu war a màggale say gone toog. Maxamam jilaane sa tamputel peeñ, karaamay tijaan yi saban wi ngay xeeñ. Karaamaati junne dékki mbërti tey for ci sa raw nga ko làqun ci tax ci la for. Gilaa duy ngërëmul xaw si yàkku rango, mala lu njëriñal xutbu yàkku sango. Karaamay bii daani ngëneeli sodaan toxal nañ ko ci waa Mbàkke Bamba yaa daan faral xat mu saba wi te yam fi Muusa, nde loo lim lim tam doo ko xam ba dem saa. Nde kayre jaxateeg sàmm soxna Jaara sunu maam way nañ ko balatal te yaa ngi way dam. Jul nag ci rasulu ilaahi taaxa salaatan wa salaaman te naan ko jaaxa. Ku neex baat na ma ñëw way la sangi Tuubaa, ku leen way bu ñu fàddoon nu tàbbi Tuubaa. Way wuriis wi sëñ Moussa Ka way sëñ Tuubaa, nga xam ni way wi danga koy dégg rek xam ni ki ko doon wax ku gëm sëñ Tuubaa la, ku mel ni dañoo teg sëñ Tuubaa muy wax jikkoom ak ni mel ak daraja ji mu am. Sëñ Tuubaa nag doon ku baax, ku bari yërmande. Am na fu mu koy wax ni ko yow ku bari yërmande nga ci mag ñi ak ci ndaw ñi, yërëm ndaw, teral aw mag, meloy Bàmba yaa ngi nii, di faj soxlay murit yi, tey seexal murit tamit ñëw Tuubaa di seexal nit ñi, di faj seen soxla yi. Yaroog yare lay woote ba yor ñëpp tey teral, tabeeg topp Yàlla diina mooy yoon waa Tuubaa. Yamuy jox Ña daa musloo ko xaraana kay tawat, gëleem ak sëfam lay jox ña daa laaji jëm Tuubaa. Yebul Yàlla bay waxtaane duniyaa ko dox di kaf, du jëw du jëwloo nit, ngorom nga rafet Tuubaa. Yamuy wax daa waaree ko béglee ko digle yiw, woyof yaatu am yërmande, xol bay xalam Tuubaa. Yamuy def dadaa jullee ci jàkkaaka jàngi dog di wir doo ko wéetal Yàlla tey talifal Tuubaa. Yéwén bay safub yaaram arim yaa ko gën ci may, lewet bay saf yonen jëbil yaa ko rey Tuubaa. Yafal na ña loofan ful ña faalee fuloon ci nun, xamal na boromam gaa yi réeroon ba dem Tuubaa. Yu bon yeñ araamal musta xëy xand fi wetam, defar nay jirim làmmo ngorom jëf ba dem Tuubaa. Ku gore la woon mooy Sëñ Tuubaa. Yërëm naa ko réeroog Bàmba bis penc yow ma yen surul maru lam daa jëf ko koy ram mu jox Tuubaa. Yamuy wax du ab xam-xam rafaatal gëmuy wolof. Boroom Tuubaa li sëñ Moussa Ka waxoon ni xar baax la gu Yàlla feeñal, waxoon na ko ni sëriñ bi xar baax la gu Yàlla feeñal, amul nduroo ki nawle mbaa kuy feeñal. Sëriñ bi doom yi leen nañ leen jiital di leen siyaare mbir yi buñ ko juutal. Daal ni sëriñ bi cam soo ko xiyaas mu yées ko. Li nag laa bëgg na jël lool lool lool, mooy sëriñ bi cam soo ko xiyaas mu yées ko. Sëriñ Tuubaa yëmut ak kenn, te moom place boo ko wutal mu fees ko, dangay fees dell nag. Daal ni Sëriñ Tuubaa xeetowul ak malaaka te doo rawaan, doo jinne, doo musaaka, maanaam doo nit la ci bëgg a jublu. Sëriñ bi yow niroowul ak saxaaba, yaa raw ña daa xoole di janoo Kaaba. Sëriñ bi yow yaa jiitu gaa yi diiwaan, yaa raw ña daa feeñali mbóot di baawaan. Sëriñ bi yaa raw gaa yi daa fanaane aras di xus ca dexi leer yee naani. Sëriñ bi jéggi nga place yi xutbu ngir sàkk nga xew si sàkki xutbu. Sëriñ bi niroowul ak jilaan ni foofoo niroog saa sëriñ mbaa tijaani. Sëriñ bi yow yaa boole mbootam ngir ya ak atte ya ak sañ-sañ ya ak seen leer ya. Yow sëriñ bi jàll nga ngirum wirdu, yow sab mu xaddam du juboo ki ardo. Sëriñ bi weesu nga mbirum wilaaya, xam-xam wit raw na xam-xamuk diraaya. Sëriñ bi niroowul ak waliyu, foofoo niroog ñiy woote ak mahdiyu. Daani sëriñ bi yow Yàlla ni laa nabiya baax doxoo ndekon ku lay wey wala ku lay woo far ni yaa nabiya sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi yow yaa wuutu ngën ji yónneen, saa gëti xol gisan na ko dootu wànnen. Sëriñ bi mbir yaag melo yaag jikkoom ya day saf melo yoneen ba ak soloom ya. Wax na ko fu baree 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 bare ci Sëriñ Tuubaa ni mu meloon ak baax geeg Sëriñ Tuubaa, tabe geeg laabir geeg bëgg doomu adama yi, bëgg a jariñ mbindeef yépp. Te moom njariñ gi mu jariñ mbindeef yi sàkkuwu ci dara, da koy def te Yàlla tax. Jaxasoo gi mu jaxasoo nit ñi dara taxul mu def ko lu dul maanaam bëgg leen a jariñ rek. Waaye musta sànk dundu kenn ku musa ñëw këram di ko tarbiyee si, bala ngaa dellu yóbbaale nga teraanga ju baree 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 bari. Moo tax mu ni woon Sëriñ Tuubaa noonu na Yàlla damaa yëkkati adduna yëkkati ma alaaxira, rafaxta yaa raafihu daari ni martabati bi lan xifaadin bi fadli min ko Yàlla. Man de ku ma jéem a suufeel di nga suufe. Yàlla mu tedd mi, Yàlla mu tedd mi damaa taxaw moom ba faw ca tedd nga am nga. Antal muxisu lasi laa samta isatoo xillan muxisan wa xibban fii ka Yàlla. Doon soppeem, doon léppam. Sëriñ Tuubaa dundam gi desalu ci dara, lépp borom bi la ko jox. Moo tax mu ni woon man lu ma mës a bind Yàlla mi amul nawle nangu na mbind ma. Mi nii taqabala kitaabatil ahad xaboola man lay saloo kufan ahad. Sama noon yi sax Yàlla moo leen suufeel ba ñu suufe. Xafatta yaa xafidul axdaa lii wa ma daw li xëri nax wi bi fadlin min ki Yàlla. Ku ma jéem a suufeel ci suuf nga jëm. Moo tax man lépp lu ma dal rek Yàlla laa ci seet, xooluma ci dara. Huwa lasi lam ara xayruhu wala arahu fi seen xadaa wa na wala. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy sama lépp, yoon sa salama mooy sama lépp, ñoom ñaar képp laa xam ni mënuma leen a ñàkk. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufit bi nax daa wasan bu wasirka. Fi ne Alxuraan sax la wax ni tedd nga gi mu am jóge ci Yàlla ñëw ci yoon sa salama mu tedd mi, moo ma fegal sama noon yi, fegal ma bàkkaar, fegal ma bokkaale, te mbooleem samay noon Yàlla fegal na ma leen. Sëriñ Tuubaa waxaat na tamit feneen ni Yàlla sunu boroom ci boppam gërëm na ma ngërëm loo xam ni mer do topp. Yàlla def ma sellal sax, sellal samay kër, def ma jaam buy liggéeyal Muhammad. Nasuxtu bi kaw nii abda rabbi xadimahu wa safa bi umri wa daari lim wattinu. Sama dund gépp Yàlla sellal na ko. Sant naa Yàlla bu baax ci li ma Yàlla tànnal. Yàlla damaa tànnal may liggéeyal ngeen gi mi def. Nawaytu bi ma lixtira sukkuran bi xidmatin li xëy wala niimal mu xafal mu ayanu. Wax na ko fu baree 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 bare moom Sëriñ Tuubaa, nga xam ni ak bëggam Yàlla am gis mus ñoo gis koo xam ni ni Sëriñ Tuubaa mel ci Yàlla borom bi Mel ko ci Sayyidina sallam, mosu ñoo gis ku mel noonu. Ci ñaar yooyu day ndigal Yàlla yoo xam ne Yàlla moo digle ni na ngeen ma jàpp, na ngeen ma ragal, na ngeen ma ragal. Na kul Yàlla boo ko waxee kenn ñu teg la ko wéradi, waaye Yàlla du nit. Na ngeen ma ragal, na ngeen ma jàpp, na ngeen ma fonk. Sama Muhammad mii maa ko fi indi, maa ko yónni ci yéen, dama bëgg ngeen fonk ko ba ma yëg ni fonk ngeen ko. Bu ma yëgee ni fonk ngeen ko rek, lu ngeen bëggati ma bëgg ko. Waaw, ndax xulin kuntum tuhibbuna laaha fattabi'uni yuhbibkumullahu. Sëñ Tuubaa nag waar woowu da cee góorgóorlu, di ca góorgóorlu, di ca góorgóorlu ba Yàlla faye ko lu mu bëggati Yàlla def ko. Sëñ Tuubaa musta bëgg dara muy takk, lu mu bëggati Yàlla def ko. Njariñ loolu ne ci moom nag la yéene mbindeef yi, ba tax wax na fu bare bari ni nit ñi dañoo xamul li fi man, waaye kon kenn du leen fi jiitu. Law alima naasu ma una la baadaro ila talabihi walakin lama jahilu talaboo xayrihi. Lépp rek ngir bëgg njariñ li ko Yàlla jox mu jariñ ci mbindeef yi, bokk ak nit ñi. Sëñ Tuubaa serviteur la, ab séddalekat la bu mag a mag boo xam ni lu mu am bokk na ko nit ñi. Te xam nga Sëñ Tuubaa dañ woon borom Daaru Muxti, adduniyaa matti yettun li man asna rukkoo baxaa, adduna waruwaay la ci ko man nga war. Wax ko ne ko it fa kullu ma akoonu santifaahi bihi min adduniya la lantifaahi feenoo yekkunu zaadan li jinaani bax dal jihaadi wal buyoohi samti naan. Yow de Ceerno lekkoo sa yóbbal, te ñu bari lekk nañ seen yóbbal. Yóbbal boobu indi Sëñ Tuubaa nag mooy lim doon jaamu borom bi musta ko jàll benn yoon. Day jaamu borom bi di ko jaamu ba Yàlla ni ko mbooleem ñiy tagg Rasul lay ñëpp yaay seen kilifa, yaa leen jiitu. Nee loolu ca géej ga laa ko amee. Fustu bi kaw nii habdo xadima li habdihi la si xawa taqdima. Dundam gépp mu jeexal ko ci Yàlla ak Rasulullah. Fanaawu xumri fil ilahi wa rasuli yakun laa fi lahabin wala fudol. Nee na musuma fo, musuma def naka sudul noonu, sama xel musta xalaat lu ñaaw. Lam yanu kalkali irtiyaaba lam yamil illa lisaani aqi xeri lam amil. Man sama bëgg Yàlla ci Yàlla rek laa ko yemale, sama bëgg Rasulullah ci Rasulullah laa ko yemale. Awma leneen lu may bëgg, awma leneen lu may ñoddi, awma leneen lu may xëcc. Kon murit bu gëm Sëñ Tuubaa war ngaa bàyyi xel njàngaleem Sëñ Tuubaa, war ngaa góorgóorluwaat ci xasidaam yi nga xam ne xasida yi lu ne mën na ko. Sëñ Tuubaa am na ci xasida yi fu muy waxee ni jëmmi xasida yi ci boppam dafa taxaw taxawaayu mbooleem xare yi, mbooleem xare yëpp la taxaw seen taxawaay. Te xasida yi seytaane mënalu ko dara. Xasida yi itam ci laa joxe Yàlla addee joo xam ne gàcceel na mboolem nguur yi. Haddeeti mu wax jëratun kulla malik kaana munaa seen wax saawul malik. Yàlla faral na ma bépp nasaraan, dootuma jublu, mucc naa ci ñoom. Maa tawajjox nasarallahu liya bi la ilaha illallah. Am na fu mu wax ci tarjumaan ju am solo naan kataballahu tabaraka wa taala ana katiba asir urofi mina nasara yafiroona min katibi asir urofi min kulli ma yasunnoona anoo yosoo kataballahu tabaraka wa taala anna hasil xasida ahabu ilay min xayri xuraan wal hadis. Loolu ba muy taalif xasida sànni ilay la, mu ni Yàlla nee na moom la gën a bëgg ginnaaw alxuraan ak sunna, xasida rek la bëgg. Te xasida yi kawe na mboolem xare yi, xare yoon sa salam rek lay tollool. Kataballahu tabaraka wa taala anna asil xasida xaimatun maxaama xasawaati sallallahu taala alayhi wa sallam wa xasawaati jamii xusaati. Mboolem xare yëpp 74 yoon sa sallam xare na ko, 74 xare na ko, 74 xare, 47 yi dafa yable Ubay ibnu Xalaf, 27 yi dafa dem. Am na yoo xam ne dafa jël jaasi di xeex, ànd ak noon yi, ànd ak soppeem yi, maanaam ànd ak say soppe di xeex ak say bañ ba not leen. Waaye xare yooyu li muy am solo am solo yëpp, Sëñ Tuubaa nee na xare yooyu mook sama mbind mi ñoo tolloo. Wala yi am daaxi jaxalta ka jihaad kulli mujahidin hadir sa ijtihaad. Yàlla na Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla gën a fayal.